Mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem, ndax ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem, ndax Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm.
Ay ca mu ngi noonu, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi te naan auzu billahi mina seytaani rajim, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ay ca mu ngi noonu, yéen a ngi ak seen xarit, seen doomu ndey Lodja, ak seen émission bi nga xamante ne ni tubaar fakal la, mooy émission ziar, comme ni ñu koy faral di defee rek tous les jours sur la RDV. Donc voilà, tey nag ma daal di leen indil li nga xamante ne tubaar fakal la, muy surprise bu mucc ayib. Waaye nag xam naa ne ci kanam tuuti lañ koy daal di xam. Waaye balaa boobu damay daal di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, ziar waa kër ñi nga xamante ne tubaar fakal la mooy kër Laayeen yi. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar tubaar fakal la mooy fi nga xamante ne moom mooy kër Taal Taal be. Maa ngi leen di ziar, di ziar waa Tiwaawan, di ziar waa kër Maam Bu, waaye tamit di ziar fële nga xamante ne moom mooy Touba. Maa ngi ziar ñëpp. Ayca, bu ma jógee Touba nag, damay daal di ziar ñi nga xamante ne également ñoo nekk sa Ndiassane. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit du ma fàtte ñi nga xam ne tubaar fakàlla mooy waa Léona Niassène. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax nag. Ayca, mu ngi noonu. Tey nag waxoon naa leen ko, maa leen ko diggoon, tey laa leen ko indil. Tey nag ma am sama invité boo xamante ni invité de marque la, muy invité bu mucc ayib, invité boo xamante ne nii kenn dootu ko naatable, mu bokk ci kër gi nag. Waaye nag balaa ma leen di wax tur bi, damay àndandoo ak yéen rek si kaw si kanam tuuti, ñu daal di koy découvrir, ñu xool kan laa leen indil tey, ndax nee naa leen tey du yomb. Su ko defee numéro baa ngi noonu, da ngeen di def 88, ngeen def 628 15 14, ngeen mën a bokk ci émission bi. Lépp loo xamante ni war ngeen ko laaj sama invité, di ngeen ko ko laaj. Waaye tamit man am naa lu ma ko war a laaj te am na lu ma war a wan. Su ko defee nag ma daal di koy dugal léegi. Ay ca mu ngi noonu, ñu daal di koy dugal léegi léegi. Ay ca yegsil sama invité.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndimbalo Faal, yërmande Faal, doole biir Faal ak bite. Barke Borom Tuuba.
Massamba, ni nga dugg see am na doole. Ni nga dugg see moom tubaar fakàlla, ku ko dégg xam ne zikkar nga def. Waaye tamit mbokk yi, maa ngi leen di wax ne tey nag dañoo am invité boo xamante ne ni invité bu spécial la, muy ndaanaan wooy di zikkar. Bu ñëwee zikkar nag, yaakaar naa ne am na, maanaam am na baat bi, am na voix bi, waaye tamit am na pas-pas ci li muy woy. Parce que zikar boo koy def, je crois que war nga woy loo xamante ne nii lu ñu di yëg la. Massamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di siyaar mbokk jullit yëpp, di leen siyaar ci weeru koor wi, di ñaan sunu borom defal ñu njéggal, di baalu ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawféex ak afiya. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Ay ca mu ngi noonu Massamba. Donc voilà, présenté wu na, mu nekk koo xamante ne nii jëwriñ la boo xamante ne nii maanaam kër gi sa kër la. Massamba, du ma ne guléet nga daal di fiy ñëw, waaye tamit tey ñu ngi am contentement bu baax a baax a baax ci invitation bi ñu def ak yow. Waaye tamit Massamba, bu bëggoon rek ñu daal di am lu ñu seetaan ci yow, ndax balaa may dugg ak yow ci waxtaan bi, bëgg naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ñu xam kan mooy Massamba. Su ko defee rek ñu daal di am lu ñu déglu tuuti ci yow, daal di ñëwaat ci plateau bi.
Ak sa jaajëf.
Baax la bokk doomi Jaara jàkka mën a bokk ku nekk na yéeg min bar ba tey di xutba te sutu Bamba dem na bokkam Bamba xam ngeen su doo dundu ci ak teew di xor-xoral kenn du leen dégg nda jëpp ko ragal gëlëm gu mag a mën a sab daanu na tey bidéew ba daa leeral ñu baax ña fa xanaa faykat bu mag ba dégg naa ndak du soi garab bu mag ba daanu na tey laa xarwa. Xam ngeen su doon dundu jeeg di xorxoral kenn du leen dégg nde ñëpp a ko ragal gëlëm bu mag daanu na tey bidéew ba daa leeral ñu baax ña fàq na tey feykat bu mag ba dégg naa ndak du soi gawar bu mag ba daanu na tey laa xarwa.
Maa la wax loolu am na solo. Ay ca mi ngi doonu, am na solo, am na solo sëñ Massamba. Massamba, woy nga lu am solo. Mais Massamba, dafa am lu ma sentir ci woy wi. Sentir naa bàkk bi, maanaam bàkk bi ngay bàkk.
Waaw.
Par rapport ak bàkk yi may déglu nii jamono yi, maanaam ni ngay zikaree. Ah, te gis naa ne zikar bi teg nga ko ci tem. Maanaam Maam Mor Jaara mi ngay woy. Bëgg naa nga wax ma loolu, wax ma ci loolu.
Waaw, boo ñu ci laajee dañu ci kontaan lool. Ndax ñun lu ñu am Maam Mor Jaara la. Te it ñu juddoo ci kër Maam Mor Jaara, yaroo kër Maam Mor Jaara. Sëriñ Xaadim Mbàkke di sunu wasila. Di sëtu Maam Mor Jaara. Yaayam di caatu Maam Mor Jaara. Kon bu ñu woyee Maam Mor Jaara, war nañ ko woy.
Dëgg la.
Waaw, Maam Mor Jaara moom nag mooy magu Sëriñ Touba.
Xaadim Rasul.
Waaw, Xaadim Rasul. Waaw, ci saayir. Waaw, mooy magam.
Ayca.
Maam Mor Jaara.
Ayca, am na solo, am na solo.
Waaw.
Maam Mor Jaara.
Waaw.
Moom mooy magu moom nga xamante ne moom mooy Xaadimal Moustapha di Serigne Touba. Xëy na am na ñoo xam ne xamuñu ko. Waaye am na ñu ne ci yoonu murit xam nañ kan mooy Maam Mor Jaara.
Mor Jaara.
Kon su ma déggee sa wax, maanaam yow foofu nga jokk.
Waaw, foofu laa jokk.
Maanaam waa kër googu daal moom mooy foofu daal nga jokk daal.
Man foofu laay siyaar.
Ah, ok.
Foofu laay liggéey itam, foofu laay liggéey Sëñ Touba.
Ah, d'accord. Waaw, tamit bëgg naa Massamba nga wax ma kan mooy Massamba.
Waaw, Massamba Waaw, xam naa ne wax sa bopp dina jafe.
wax ma yow sa bopp.
Ndax bu ma bëggee wax sama bopp daal, xam naa ne li may wax ci Massamba daal mooy taalibe Sëriñ Touba la. Baay Faal la. Ab dongo bu ndaw la. Boo xamante ni day sàkku rek di sàkku taalibe. Loolu daal kooku mooy Massamba. Waaw, dundul lenn nag lu dul ak taalibe rek ak Baay Faal gi muy dund. Ci lii daal laa nekk. Waaw, moom mooy Massamba.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Massamba, dañuy fàttali rek gaañ yi numéro bi nga xamante ne nii moom mooy 88 628 15 14. Dugal rek nga daal di bokk ci waxtaan bi. Ah, sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne également ñu ngi toog seen salle di ñu seetaan. Waaye am na ñoo xamante ne ñu ngi seetaan à travers Facebook. Wax naa leen ko sànq, RDV Sénégal. Donc voilà, mooy sunu page Facebook, da ngay am émission bi en live en direct. Mamor, Massamba, bëgg naa nga wax ma ndax clip bii ñu seetaan léegi léegi dafa mel ni du clip bu bees.
Waaw.
Clip bi dafa mel ni clip bu yàgg la.
Waaw, léegi yàgg na kay.
Waaw, maanaam kii ban jamono nga kii clip bi?
Waaw. Waaw, jamono yi nag biñ ko defee léegi tey clip bi léegi mu def au moins 3 at daal xam naa. Ci Gis-gis, waaw, ci lañ ko.
3 at. 3 at daal.
Liggéey, waaw. Waaw, boobaak léegi xaw na yàgg.
Xaw na yàgg.
Waaw, xaw na yàgg.
Xaw na yàgg trop.
Waaw, xaw na yàgg.
Waaw, Maam Massamba, maanaam xaw na yàgg.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye tamit defe naa ne yàgg ngaa zikar.
Yàgg nañ sikar moom.
Ban année nga commencé zikar?
Waaw, man bi ma tàmbalee sikar ay 82 daal laa tàmbalee.
82.
Ci liggéey sikar.
Dëgg la, dëgg la.
Di ci yëngu. Nekk ci daara. Di ko def ànd ak samay mbokk taalibe. Di ko def daal. Waaw.
Mais 82 yàgg na de.
Yàgg na.
Yàgg na trop.
Yàgg na.
Te xam naa ne am na ñoo xam ne xamuñu la.
Waaw.
Mais lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi mooy maanaam ñun li ñuy yëngu nii, boo seetloo dafa xaw a compliqué muy sikar. Surtout léegi musique, ñu bëri musique lañ gën di déglu. Te it sikar si itam boo seetloo sax xale yi léegi ñu ngi dellusiwaat ndax li ci ëpp ñun ay concert la ñuy def wala ñuy yëngu ci ay anniversaire. Xale yu si bëri léegi sax ñoom dem nañ ba seen anniversaire bi ñu koy def dañuy taamu nga ñëw sikaral leen ko. Waaw, loolu moom ñu ngi ci kii bu baax a baax.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Am na solo. Mais Massamba, 82 nga commencé.
Waaw.
Te boo xoolee 82 léegi, yaakaar naa ne yàgg na.
Yàgg na, yàgg na.
Te defe naa ne am na ay xale yoo xamante ne ni ay xale yu doy waar la.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la.
Te xale yi defe naa ne ñu ngi leen di dégg fu nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam est-ce que retard oo tuuti? Est-ce que yow amoo retard tuuti ci wàllu zikar bi?
Waaw, loolu xam naa ci wàllu communication ak wàllu production am nañ ci retard bu baax a baax a baax. Loolu moom lu ñuy nangu la, lu ñu am retard la. Mais bu dee ci comme ñun fi ñu yëngoo moom, ñu ngi avancé bu baax a baax a baax. Waaw, xëy na comme ni xale yi def léegi, ñoom ñu ngi ci yëngu bu baax, di ci gis seen bopp. Ñun tamit bu ñu sañoon loolu xale yi di ci di demee, ñun tamit ñu yegg foofu. Waaw, xëy na ci wàllu production daal moom moo xaw a des ci ñun. Waaw, moom la ñu amul jàppale gi ak fu ñu mën a dem daal ba mën a taxaw foofu. Mais yéene nañ loolu, bëgg nañ ko. Waaw, incha Allah.
Mais production, bu ñu nee production, je pense que maanaam pour jàppale bi la. Wala yow da ngaa amul, parce que production yi, ñi nga xam ne ñooy produire bëri nañu. Est-ce que yow yaa ngi dem ci ñi nga xamante ñoom ñoo la war a produire? Wala yow da ngaa toog rek sa ruq?
Déedéet sax, tooguñu. Xëy na ñu ngi làmbatu, dañu dajeegul ku ñu jàppale ci loolu, ci wàllu production bi. Mais ñu ngi làmbatu, léeg-léeg ñu yem ci kenn mu am ñu ñu jàppalee tuuti ñu kii, comme ñun ay dongo lañ yoo xamante ne daanaka suñu lépp ci liggéey sëñ bi lañ nekk, ci daara lañ ne. Waaw, di ci yëngu. Léeg-léeg nag ñu jàppale ñu ci wàllu ñu tourner clip wala ñu def benn single mu jàll. Léegi daal ci loolu la ñuy yemagum. Mais nag bu ñu sañoon daal am koo xamante ne ñu mën a taxawu carrément ba li ñu bëgg a def ñun nit ñi teg seen bët. Waaw, ñun loolu la ñu bëgg daal.
Loolu ngeen bëgg.
Waaw.
Dëgg la.
Bëgg nañ ko.
Donc voilà, ñuy fàttali rek seen émission ziar la. Donc ngeen ànd seeg seen xarit, seen doomu Ndeye Lodja, waaye tamit ma ànd seeg sama invité bi nga xamante ne invité de marque la, muy zikkar lu am solo, Massamba Niang, ñu gën koo xam nag ci pël. Donc mu ngi dëkk fee ca Grand Yoff. Donc numéro baa ngi noonu, numéro baa ngi ci écran bi noonu texe. Koo xamante ne rek da nga bëgg a dugg ci 628 88 15 14. Ay coo mu ngi noonu, am na ku nekk ci ligne bi de. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, yaay booy.
Waaw, delloo ziar.
Naka yi tey?
Delloo ziar, man la soxna Rokhaya Diop, Tëngéej.
Ah, soxna Rokhaya Diop.
Tëngéej, waaw.
Ay ca mu ngi noonu. Kan nga bëgg a waxtaanal? Sa xarit Massamba.
Massamba, waaw.
Ay ca Massamba.
Waaw, sunu yaay, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Naka waa kër?
Massamba ñu ngi waay.
Ñu ngi lay ziar bu bëre wër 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 wër.
Waaw, delloo ziar waay.
Naka njaboot gi yëpp yëpp yëpp? Baa leen yàq.
Ñu ngi fi.
Yal na sunu borom jéggal ci barke Seex Xaadim Mbàkke.
Amiin, amiin waay.
Ak sa kontaan nañ, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu la gën a kontaan bi lañ ko maam koy wax ci groupe bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Rek toog di teewlu.
Waaw, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, loolu am na solo.
Waaw, moom yow la ñu déggee moom yaay sunu.
Waaw, loolu am na solo.
Yaay sunu lépp.
Ak sa dëgg la, loolu wér na, loolu wér na.
Yàgg déggal sëñ Xaadim.
Waaw.
Yàgg ko nangul.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Nga toog fa.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko fu mu la teg nga toog fa, fu la yóbbu nañ la.
Wallaay, dëgg la, dëgg la, Diop, yéen tamit da ngeen a baax lool.
Waa kër gi ñu ngi lay ziar.
Wallaay. Waaw, ak saa ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ñu ziaral ma ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Yàlla na nga romb fii nag.
Waaw, amin, amin, amin waay.
Jéggi ca kaw a kaw a kaw.
Amin, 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 amin.
Tuubaa, barke Maam Mor Jaara.
Amin, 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 amin.
Ci yow lool lool lool.
Waaw, amin, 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 Diop.
Sëñ Xaadim dañu ànd sëñ Moustapha.
Waaw, dëgg la, wallaay, loolu wér na, loolu wér na. Cheikh Moustapha ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, amin, ak sa jaay jëfate waay, jërëjëf ak sa jërëjëf ak sa ñun tamit kontaan nañ, jaajëf, yàgg fi loolu te wér waay, ak sa barke Cheikh Xaadim, jërëjëf, nuyul ma ñëpp ak sa alhamdulilah, ak sa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop, ak sa jaajëf, jaajëfate waay.
Ayca, ayca, mu ngi noonu, am na solo. Mu def ay témoignages yu am solo. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Donc am na lu mu wax ci yow.
Waaw.
Massamba, ñu gis ne ñu ngi ci weeru koor gi. Te ku xam weeru koor xam ne dañ ci amal ay zikkar. Dañ ci amal ay jàng. Te yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ne ay zikkar ngeen, lu ci ëpp seen liggéey dina dox ci loolu. Nan ngeen def ak loolu?
Waaw, fi ñu toll ni sax boo seetloo comme ni mu demee ren, dogal bi am sunu borom def ko, ñëpp dañ koy nangu. Ndax ñun boo seetloo sax, boo seetloo sikarkat yëpp.
Dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi. Ligne bi xaw naa tel naa saturé. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay ziar. Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti? Wàññi télé bi tuuti.
Acca ne dem na, dem na. Xam naa ne li may wax rek, ligne bi day xaw a saturé ndax émission bee toll ni mel. Émission ziar, xam nga ne bu ñu ñëwee salaamaaleykum rek, ñëppay bëgg a dugg, tubaar fakàlla. Waaye ma ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom laa la laaj. Nan ngeen def ak weeru koor beeg zikkar yeeg yooyu noonu?
Weeru koor bi moom, wax dëgg Yàlla, sunu promotion la woon dëgg ñun sikarkat yi. Ndax ku xam Sénégal xam ne fii lu ci ëpp li ñuy gën di gën déglu sikar, weeru koor bi lañ koy gën di déglu.
Dëgg la.
Te it comme Yàlla moo dogal lii am, muy dogal bi mbas mi am tey, ba ñëpp di ñaan Yàlla sunu borom génnee ko fi, génnee ko ci àdduna bi. Moom moo waral sax xëy na yu bëri ñu daan def ci weeru koor bi mënatuñ ko def. Ndax daje dañuy tere daje yi. Xam nga yu bëri amatul. Moo tax fi ñu toll ni daal mu xaw ñu laal. Waaw, ndax buñ ne bu ñu demee ba ñi yëngu ci wàllu musique ne ñoom dañu am problème, ñun ñoo leen ëpp problème.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñi nga xamante ni xëy na ci weeru koor bi doon nañ si dund bu baax, gisuñ ci suñu bopp. Loolu moom dañ koy wax bu baax a baax.
Am na solo, am na solo. Waaye tamit ñu fàttali rek, comme ci weeru koor bi lañ nekk, Baye Fall yi daan naa leen gis ñuy togg ay café, di togg ay ndogu. Est-ce que loolu dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti ñu waxtaan?
Maa ngi ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay dolli ziar bu baax. Tur bi?
Waaw, am ngeen tawfeex bu baax.
Ah. Ay ca, yëkkatul kàddu bi tuuti. Ay ca, ay ca, dem na, mais xam naa ne dina duggaat léegi léegi. Waaw, donc comme ni ma la ko waxee léegi léegi, koor gi da ngeen doon joxe ndogu, di joxe, di servir ay café. Maanaam loolu nan ngeen koy dundee ak moment bi nga xamante ne nii mbas mi dugg si na, ak noonu lañ koy dundee?
Waaw, loolu niñ koy dundee, boo seetloo métti na ci ñenn ñi ñu ko daan jox. Ndax boo seetloo adduna bi yëpp, Sénégal yëpp laay wax. Ndax loolu dafa doonoon social bu am solo, boo xamante ni dañ ko doon roy ci Cheikh Ibra, di ko defal nit ñi. Am na ñoo xamante ni seen bërëbu liggéeyukaay fa lañ daan toog ba waxtu gi rek ñu ñëw indi leen, jox leen xewal gi. Xëy na nag tawat bi am baare na ci lu baree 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 bare. Mais dama ci profité waale di soññiwaat ñi nga xam ne ñoo ko doon def ci gox yi ñu nekk. Lu mu tuuti tuuti tuuti, buñ ko xeeb, ñu defar ko. Amaana ñoo xamante ni dinañ leen fekk fa ñu nekk, jox leen ko. Du ci wàññi dara.
Dëgg la.
Waaw, mais fi ñu toll nii, niñ ko daan defee, comme ñi nga xamante ni ñoom njaboot sa maam si Ibrahima Fall gi, ba léegi wàcc ñu ci dara. Niñ koy defee, niñ koy defee. Xëy na kay dajee bi moo dul am.
Moo dul am.
Mais ku ci ne fa nga nekk, kër ga nga ne, foofu ngay toggee yóbbu ca kër sëriñ bi.
Dëgg la.
Su ko defee ñu tas ko yóbbu ko fi ñu ko daan yóbbu.
Dëgg la, dëgg la, am na solo, am na solo.
Daal lañ koy
Waaye damay dellu si waat rek ci ginnaaw. Massamba, sànq dama dégg sa wax nga ne 80, dafa mel ne am na ku ñu lekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Télé bi.
Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti? Waaw, mu ngi noonu, dégg-dégg bi neexul. Waaye yéen ñi nga xamante ne yéenay woote ci 88 628 15 14, maa ngi ñaan rek, képp koo xam ne da ngay woote rek nga wàññi télé bi, ndax boo wàññiwul télé bi, dégg-dégg bi du neex, et puis da ngay dagg, day dagg. Donc voilà, il faut que tamit ngeen bàyyi xel loolu noonu. Massamba, comme li ma wax léegi-léegi, dama dégg sànq sa kii nga ne 82 nga commencé zikar. Dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka yitte yi, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Tur bi?
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Sëñ Moustapha, est-ce que doo wàññi télé bi tuuti?
Waaw, ñu ngi jégalu lool bu baax.
Waaw, amul solo, amul solo.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ne ko allo.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Sëriñ Moustapha, ziar nañ la.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Akasa akasa, jaajëf.
Voilà, di kontaan tamit ci yow mi ñu dalal fii.
Aha, merci, jërëjëf.
Dëgg Yàlla, macha Allah, sikar yi am na solo bu baax a baax.
Dëgg la.
Akasa.
Te am nañ ci tamit kontaan bu baax a baax.
Dëgg la.
Akasa.
Dëgg Yàlla, li moom daa am solo trop. Ndax nga ñuy bëgg di teewlu yu demee nii ci bëccëgu weeru koor.
Allo.
Waaw, allo.
Dafa mel ni daw na.
Waaw, dafa mel ni
Dafa mel ni dem na. Am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Massamba, balaa may ñëwaat si sama question bi, dégg nga ko léegi léegi, parce que nee na ñun ñu ngi leen di bégal ci weeru koor bi. Ñu ngi toog seen kër di confiné wu. Maanaam di toog seen salon, di ñu seetaan wala ñu sax toog seen place di seetaan. Dama bëggoon rek nga yëkkatil ma tuuti. Nga may ñu may leen ko ndax seen xol sedd. Ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi dund si ñu ngi dund si kar bi. Damaa bëgg nga yëkkatil ma loo xamante ni rek dafa mel ni am na ku leen ci ligne bi. Salaamaaleykum. Ayca, na biir na jóg.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Rasulullah, la ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu nabi. Sayyidina Babakar, Omar, Usman, Ali, ñeent ñooñooy saba ci ahlul bayti Rasul. Allah wa in samadu subhanahu kana fil wadi wa nahnu fi kanafil mani min kulli sarin wa asarin sani mustamsikina bil qiyam خير الأنام منتهى مبتدا من خلا في الزمن وباي آمنه الله من البلاء.
Am na solo. Dafa mel ni dañ koy daal di may rek ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog di ñu seetaan. Vraiment ñu ngi toog seen salon. Aussi dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Est-ce que doo wàññi télé bi? Aïcha, dafa mel ni daw na. Maa ngi la koy wax léegi léegi. Wàññi leen télé bi rek. Ndax bu ngeen bëggee dugg bëgg waxtaan, wala ngeen bëgg a déglu télé bi, day xaw a compliqué. Day xaw a compliqué. Wàññi leen télé bi rek, su ko defee ngeen dugg ñu waxtaan. Waaye li nga maye léegi am na solo. Nga bàkk loo xamante ni tubaarfakàlla, képp ku la dégg wala ku la gis day xam ne kii bàkkkat la. Te kii bindkat la. Dafa damay dégg nag say zikkar. Par rapport ak zikkar yi may dégg, wax naa ko sànq. Dafa ancien. Maanaam dama si dégg thème. Dama ciy dégg ay saxaaba, ay turu saxaaba. Di ci dégg ñoo xamante ni tubaar fa kàlla, ñooñu ay jàmbaaru lislaam lañ. Maanaam loolu nan nga koy maanaam jàngee bay mën di ko zikkaree noonu?
Waaw, loolu boo ñu si laajee dinañ si kontaan, ndax nit ki lu muy def lu ne, surtout tagg yonent bi, ñun sikarkat, tagg yonent bi rek lañu def.
Dëgg la.
Ndax tagg yonent bi weesuwul nga ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñëpp ñoo bokk benn jëmukaay bi. Te it loolu maam Cheikh Ibra Fall mi ñu ciy roy, moom kalimatul aq laa ilaha illallah rek la doon dundee.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dëgg la.
Di liggéeyal Serigne Touba ba am li mu am.
Dëgg la.
Te loolu itam ñun texte yi ñu ciy def dañuy gëstu ci waxu mag ñi. Ñoom sëñ Bay Jaxate, sëñ Moussa Ka.
Dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, cheikh bi, maa ngi lay ziar. Allo. Allo.
Waaw, bismillah. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Est-ce que doo déplacé wu tuuti? Nekk mu déplacé wu tuuti.
Boo jege télé bi, boo mënoon moytu tuuti rek. Boo xawoon sori télé bi dina baax. Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay dégg. Waaw, bismillah.
Allo, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, ñu ngi lay dégg baax baax, bismillah.
Baa mooy jàmm rek.
Alhamdulilah, sant baax, sant baax, sant suñu Xaadim baax.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg ku baax. Alhamdulilah, yal na borom nangu siyaar. Jaajëf.
Waaw, man ma daan télé bi rek ma daan émission bi.
Waaw.
Waaw, man de nga.
Dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg la, ndeysaan ak saa.
Bon, yàlla yàlla wéral baat bi.
Amin, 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 amin.
Waaw, léegi.
Amiin.
Yow nga dama sëñ maam moom it.
Amin, amin, ak sa jaajëf.
Waaw, loolu xaw rek man moom damaa xaw du mën a wax noonu mooy loolu.
Waaw, dëgg la, dëgg la, kontaan nañ lool, kontaan nañ ci yow, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Yàlla suñu borom bokk dimbali ñun ñëpp. Ak sa Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, jaajëf, alhamdulilah.
Jaajëf waay, merci waay, jaajëf, merci. Jaajëf.
Ak sa jërëjëf, jaajëf, ak sa jaajëf.
Ayca, ayca, mu ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom mi dugg léegi léegi. Waaye nga amoon fu am solo foo doon waxtaanee sànq ci wàllu saxaaba yi.
Waaw, saxaaba yi, boo seetloo kon ñun ci fi ñu gën a war a baasewu. Ndax nit ki itam booy wax nit ki da nga koy waxal lu ko amal njariñ. Du dañuy sikar rek tudd Yàlla rek dem. Mais tudd Yàlla bi message la boo xamante ni ci jihaad nga nekk. Ndax xëy na yoratuñ ay jaasi, yoratuñu ay fetel wala lenn. Li ñu am mooy sunu baat ak sunu kàddu.
Dëgg la.
Di ci wax, di tàggat nit ñi pour ñu xam kan mooy yonent bi salaa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mën a dugg ci diine ji. Diine yërmande. Ndax boo xoolee tey jii ci weeru koor bii ñu nekk ni, misaal la bu wér a wér a wér a wér ci lii ñuy dund muy lislaam. Bu weeru koor bu jotee, Yàlla ci boppam day tëj safara, tënk iblis. Kon loolu promotion bu mag la. Te lii ñuy dund daf ci ànd ak moom.
Dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah.
Oui, salaamaaleykum.
Allo. Ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Da ngay déglu ci téléphone bi, da ngay déglu ci téléphone bi. Waaw, ñu ngi lay dégg, déglul ci téléphone bi.
Allo.
Allo. Bisimilah.
Allo.
Ñu ngi lay dégg de. Da ngay bàyyi télé bi te déglu ci téléphone bi ngay wootee. Waaw.
Ay ca yaay booy, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg de.
Allo.
Allo, waaw.
Man la Mame Seye Ndiaye Ndiaye, kii soxna Sëñ Massamba.
Ah, est-ce que ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Soxna si, na nga def? Ñu ngi lay siyaar. Waaw, dafa mel ni dem na, waaw. Waaw, ak
Am na solo. Comme nañ ko bàyyi xel rek. Su ko defee ngeen déglu ci téléphone bi, ngeen bàyyi télé bi. Su ko defee rek ngeen mën a waxtaan ak seen xarit, seen zikarkat Massamba. Donc am na solo. Massamba, fi nga doon évoluer am na solo.
Waaw.
Ci wàllu thème beeg yooyu.
Waaw, xam nga thème bi da ci am solo. Li may wax ne toujours ñun ñi yëngu ci sikar, dañ ci war a insister. Ndax du sikar tëgg rek ñu yëngu dem mu jeex.
Dëgg la.
War nañ wax nit ñi loo xamante ni buñ ko dégloo, doon li ñuy sikar neex na muy dugg ci xol yi, waaye bu duggee ci xol yi itam na leen amal njariñ. Ñu koy déglu di ko jëfee. Ndax man bëgg naa di ñaan sunu borom, lépp lu ma yëkkati ba ñu dégg ko, buñ ko déggee ñu jëfee ko. Ndax loolu lañ ci soxla. Kon buñ demee bay sàkku yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy woote, da doon Bilaal da daan noddu, ñëpp taxaw. Bu ñëwee julli. Bu ñu demee nag ba nga xamante ni toll nañ foo xamante ni lislaam toll na foo xamante ni soxla na ku ko taxawal, muy lan? Di tudd Yàlla, nit ñi di ko dégg, laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah bu leer naññ, di ci génne ay kàddu yoo xamante ni nit ñi di leen delloo seen borom, ñu xam ne Yàlla rek a fi ne. Loolu man foofu laay doxee.
Dëgg la.
Waaw, di jàng ci kii texte mag ñu baax ñi ak xasida Sëriñ Tuubaa yi, di ko wax, nit ñi di ci dégg, di ci jëriñu. Ci loolu man dama ci yëngu bu baax a baax a baax baax. Kër gi ma nekk itam xam nañ loolu.
Ci loolu da nga ciy yëngu.
Waaw, ci loolu.
Da ngay yëngu parce que tamit c'est pas facile. Maanaam nit ki di zikar ba pare tamit, parce que damay gis xale yu bëri ñu ngi zikar, mais tey jii koo ci laajoon ci xasida yi Serigne Touba yi xamu ko. Est-ce que mën nga maa ñamal tuuti ci xasida yi?
Waaw, xasida yi mën naa la si ñamal.
Ayca.
Waaw, mën naa la si ñamal.
Ayca, ñu dem.
Ak sa ni mari jaalo law ma jaalo.
Ndeysaan.
Nilu wanaalo waxtalanaay rida sami alal jami yawmal xusoy yawma nidaay arbaabi arbaabi dayri libaaxi mayri aw itidaay kullun sujaaw loo tibaaw loo tibaaw waxtaribaay nimal kumaat nimal umaatu idan amaatu bila tibaay bim abawtu wa ma jafawtu bim nafaytu sawitiraay.
Waaw, Ko Sëñ Tuubaa ko bind, Sëñ Tuubaa ko. Waaw, mu doon lu xam ne da ci tagg yonente bi salaa salaam.
Am na si solo.
Waaw, jaajëf.
Ku xam Xaadimul Mustafa xam ne tàggkatu yonent bi la. Li mu tagg ci yonent bi bëri na lool, bëri na lool. Waaye kenn ku si nekk ak balance ba ngay jàpp rek pour mën cee way. Am na solo. Waaye sëñ Massamba, dafa am loo xamante ne nag faaw ma dëkkaat rek si yow. Sànq dama dégg nga ne ma 82 nga commencé way. Te Massamba, boobu ba léegi ñu ngi gis xale yi, ñu ngi gis ay ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi dem Grand Théâtre, ñii ñu ngi dem Sorano. Maanaam yow da nga ñàkk mbooloo bi, wala yow da nga amul pas-pas pour dem Grand Théâtre wala pour dem Sorano wala feneen? Loolu tam bëgg naa nga wax ma ci tamit.
Waaw, loolu ñàkk ñu mbooloo bi. Mbooloo bi am nañ ko. Xëy na dañu amul moyen bi. Moom moo ñu desee. Mais mbooloo bi moom, wax dëgg Yàlla, am nañ ko. Ndax bu ñu woote woon foofu, wóor na Sëriñ Tuubaa ne bu ñu jàppale woon ñu woote fa, dina fees.
Lan mooy jàppale bi?
Waaw, jàppale bi mooy am koo xamante dina ñëw taxaw jël responsabilité am ne man seen groupe bi Touxa Fawzi fas yéene naa yëngu ak yéen Grand Théâtre, ñun ñu ànd ak moom dem. Ndax itam loolu ñun taxawal nañ ko fii xaar Yàlla. Def nañ ay concert yoo xamante ni dañ ko doon def. Nit ñi fees, ñu éviter ay sikarkat yu bare bare.
Dinaa ñëw ci concert bi. Dinaa ñëw ci concert bi. Waaye tamit dama bëgg, maanaam, xam nga léegi yaa ngi wax maanaam jàppale yi. Yaa ngi wax jàppale yi. Mais Olof Njaay dafa ne bay sa weewu tànk.
Waaw waaw.
Maanaam bul xaar rek pour ñu jàppale la. Maanaam am na loo xamante da nga koy dem wëri wala nga seeti ko.
Dëgg la.
Maanaam dama gis xale yu bëri, maanaam ndaanaan yu bëri ñu ngi, maanaam mbooloo mi ñu ngi def ay zikar. Mun naa ne sax xale yi ñu ngi def challenge.
Dëgg la.
Des fois ñu def benn zikar boo xam ne sax challenge la. Maanaam mu wër àdduna. Loolu la lay permettre à ce que nit ñi yóbbu la Grand Théâtre mbaa ñu dem Sorano. Parce que man xam naa ci dara. Mais lan moo tax maanaam man su ma jàpp, su ma comprendre, maanaam da ngaa toog sa ruq rek.
Dëgg la, dëgg la.
Massamba dafa toog ruqam rek. Wala dafa am leneen looy def lu dul zikar bi?
Dëgg la, waaw, dafa am leneen nag lu ñu nekk. Waaw, ñun boo ñu seetloo dafa bari ci branche yi ñu yëngu. Ndax ñun ay dongo daara lañ benn. Di nekk ci ndigalu sëriñ bi, bu ne ñu jógal ñu jóg. Ñaar, ñu yëngu ci wàllu agriculture, muy wàllu mbay.
Wàllu mbay.
Fi ñu toll nii, waxtu wii may wax ak yow, bu duloon jàngoro ji xew ak ñu tëj bunt yi, ñun ñu ngi ci tool yi.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp xam nañ loolu.
Dëgg la.
Ci loolu dañ ci yëngu bu baax.
Dëgg la.
Waaw, loolu bokk na ci li nga xamante ni gën a di gën a tënk suñuy mbir. Ndax itam ñun lu ñu am lu mu rëy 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 ci àdduna, bu ndigal taxawee soxlaatuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu li koy firndeel, def naa album, enregistré naa ba dara desul lu dul génnee ko. Ma jot ndigal dem ci àll ba toog fa.
Am na ko leen ci Salaamaaleykum.
Waaw. Waaw. Ak sa
Maa ngi lay ziar, soxna si. Naka mu naka nu ngeen dundee koor gi?
Waaw, maa ngi koy déglu. Waaw, man moom taalibe Cheikh laa. Waaye man ay sikkar rek maa neex ba su ma gisee kuy sikkar.
Oh, ndeysaan.
Dootuma àndatee sama sago.
Ndeysaan, am na solo. Fan nga may woowee nii? Fan nga may woowee?
Maa ngi lay woowee Ndar.
Ndar.
Waaw.
Ayca, da ngay waxtaan ak Massamba wala?
Waaw, Massamba, waaw, jox ma ko, waaw.
Ayca, Massamba mu ngi lay dégg.
Taalibe Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Man damaa bëri ay xaritu taalibe Cheikh.
Waaw, gis nga de, gis nga de.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Man moom ay sikkar daf may daaneel saa su nekk, damay wax sama xarit ci murid yi nekk ci ay waay jàngal.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, loolu am na, loolu am na. Ñëpp ñoo bokk benn jëmuwaay bi. Waaw, ñoo bokk benn jëmuwaay bi. Waaw, loolu moom.
Loolu laay dégg chaque jour, chaque jour dama ko bëgg, dama bëgg sikkar.
Wallaay, wallaay, naka waa Ndar, naka waa Ndar yëpp?
Ñu ci jàmm.
Ñu ngi leen di siyaar. Waaw, foofu moom sama dëkk la. Fan yi rek laa fa jógee, fan yi rek ñëwoon naa fa ak sëriñ bi. Waaw, def benn tournée, ñëw naa fa, ñëwoon naa fa, ñëwoon naa fa. Wallaay, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Nga siyaar ma waa Ndar yëpp. Waaw, teg nañ sa loxo sunu nuyoo ci ñoom, nga siyaareel ñu ñëpp, di leen ñaanal weeru kooru jàmm ak xéwal. Kontaan nañ ci yéen lool, kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Ak saa jërëjëf. Ak saa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna si. Ak saa jaajëf, tawfeex.
Incha Allah. Am na solo.
Ak saa Waaw.
Balaa muy dem nag. Maanaam dégg nga ko.
Waaw.
Nee na moom taalibe Seex la.
Dëgg la.
Waaye dafay dund. Dafay dund zikkar gi.
Dëgg la, dëgg la.
Te zikkar, comme ni nga ko waxee rek, ñun ñëpp ñoo bokk yoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que doo ma may ci indal ma laay bi may dégg?
Waaw, dëgg la.
Ndax dégg naa ne yaa ngi koy def, yaa ngi koy def doom.
Waaw.
Ay ca, may ma ci loolu nga may leen ko.
Innal manaila tamimin masaya ya way manaila tabimin masaya
Tabi min masaya wa ya way manayla tami min masaya wa. Maa ngi koy may mbokk taalibe yëpp, di ko may mbokk taalibe yëpp, di ko may njabootu kër Seex yëpp. Waaye kontaan naa ci yéen. Waaw.
Li nga sikkar daf ma yëkkati. Ayca.
Innal manayla Tami min masaya wa ya way manayla tami min masaya wa.
ndeysaan.
Innal manayla tami min masaya wa ya way manayla tami min masaya wa. Maa ngi koy may sama yaay fii ci Liberté 4.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy may bu baax a baax a baax.
Ayca, mu ngi noonu, ayca, mu ngi noonu. Waaye tamit dañ koy
Waaw, waa kër maam Limaamu itam nañ xaar, maa ngi ñëw.
Ayca, fu mu toll na bir, na bir, na bir, na jóg, na jóg, na jóg, na jóg, na jóg.
Yaram nga, yaram nga, Omar Kumba Ndoy, yaram nga, laay laay bay laay ilala. Yaram nga, yaram nga, Omar Kumba Ndoy, yaram nga, laay laay bay laay ilala. Yaram nga, yaram nga, Omar Kumba Ndoy, yaram nga, laay laay bay laay ilala. Kooku moom maa ngi koy may sama yaay ju baax, soxna Daba Silla ci Liberté 5.
Dëgg la.
Maa ngi koy may lii.
Ayca, am na solo, am na solo.
Maam Limaamu. Ñu ngi leen di bégee bu baax a baax.
Ayca, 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 ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar waa Yoff, di ziar képp koo xam ne rek taalibe Seex nga, di ziar kooku nga xam te ne duggoon na di woote foofu ca Ndar. Ñuy ziar képp koo xam ne rek yaa ngi Ndar. Dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Ayca, wàññil télé bi tuuti rek.
Asalaamaaleykum.
Wàññil télé bi tuuti rek. Ayca, dem na, dem na. Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaye sëñ Massamba, am na solo lool li nga bàkk, li nga wooy léegi léegi ci kër Laayeen yi, kër waa kër taalibe Cheikh yi. Li ça montre ne que yow bàyyi woo fenn. Waaw, mais li ngay zikar nii, maanaam est-ce que am nga maanaam koo xamante ne nii maanaam xaw ngeen a nduroo zikar?
Waaw, man nag boo xoolee xëy na dina am. Ndax itam bari na ñoo xamante ni dañuy jël di roy ci man. Waaw, man nag naay roy ci mag ñi. Waaw, xam na am na xaw na ñu ma xaw a nirool. Ku mel ni sama baay ji nga xamante ni tey mooy sunu jëwriñ ci kër Sëñ Xaadim, muy Baye Ndiasse Ndiaye.
Baye Ndiasse Ndiaye.
Bu ma jàngee, dañu naan xanaa Baye Ndiasse ngay roy, ma ne la waaw. Ndax moom moo doon jàngal Sëñ Xaadim. Moo daan wax Sëñ Xaadim di tekki xasida Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Waaw, bu yëkkatiwaan sëñ bi tontu.
Dëgg la.
Lu mu lu wax ci xasida yi, mu firil ko.
Ñooñu ay mag lañ.
Waaw, ñooñu mag.
Te damay faral di dégg say woy. Dama ciy dégg ay baatu Cheikh Moussa, Cheikh Moussa Ka.
Waaw.
Ah, am na solo parce que tamit kooku taalifkat la bu mag. Ah, muy bindkat boo xamante ne tubaar fa kàlla, xale yi war nañ koo bàyyi xel.
Waaw, xam nga loolu sax, ku mel ni sëñ Mbaye Jaxate dafa wax lu am solo. Ci jamono ji ndaw ñi dañ ko war a kii bu baax, delluwaat ci. Ndax am na texte bu mu bind boo xamante ni daanaka xaw na guddul sax. Mooy lan? Daf ne rikk murit, lu xew, lu mën a xew, toppal ndigal te yaru yow. Kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mu ne lu fi jar di deeti wut. Mu ne yaru moo ko gën a rafet. Moo jara dox junni bi at di wër waaju baax ju la ko sax. Mu ne amub yar mooy tax ñu jël nit teg ca kaw di ko teral.
Dëgg la.
Ñàkkub yar mooy tax ñu wàccee nit di ko caw. Xam nga dañu toll ci jamono yoon dañu war yeete. Waaw, yeete bu baax a baax a baax. Da ci am solo.
Am na solo.
Waaw, Waaw.
am na solo. Sànq dama dégg ne nga ne da ngeen def des fois ay concert.
Waaw.
Maanaam bu ñu nee concert, suñu xel day dem ci ay musique.
Waaw.
Ci loolu lay dem. Ban façon concert ngeen di def?
Waaw, ñun façon concert bi ñuy def, keroog bi ñu ko njëkk sax taxawal woote ko, bëri na ay rappeurs yu fa ñëw. Ndax ku ñëw gis podium bi, bu ñëwee nañ waaw, affaire bi muy demee, ma ne la fii concert la, nga ne ma waaw, léegi dama bëggoon bind, ma ne la sëñ bi, ma ne ko toogal nii rek, jox la baa nga toog. Ne la toogal, bu li ñuy def bu sottee rek.
Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Dara.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Oui.
Waaw, maa ngi lay ziar, yaay boy. Allo.
Allo, bisimilah.
Waaw.
Ayca.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay dégg.
Waxal ak moom.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay dégg.
Ayca, dem na, dem na, dem na. Ayca, continuel, continuel.
Xam nga biñ ko njëkk a def, ñëpp dañ foogoon ne waaw, xëy na beneen côté la daal.
Waaw, musique la Wala rap.
beneen sens la. Dañu woote, ñu ne leen ñun dañuy concert. Ñu ne concert wala cant, ñu ne leen concert la ñuy def. Xam nga li tax ñu def loolu? Dañu toll ci jamono joo xamante ni foofu nga xool nit ñi li ñu ragal muy lii ñuy def. Xam nga ay am na ñoo xamante ni ñëw tànt fekk ñuy tëbaka dal, du ñu ñemee toog pour déglu. Dina neex lool, mais du ñu ñemee toog pour déglu.
Dëgg la.
Léegi nag ñu ne nañu def xalaat benn, am benn xalaat bu ñu def muy lan? Jéem a woote concert. Bu ko defee ñu éviter ay sikarkat comme man, ñoo xamante ni mën naa ci wax ay tur. Ñoom ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di tudd fii. Ku mel ni Njoogu Afia. Dama ko woo ci sama concert yi ma def yëpp.
Dëgg la.
Mu ñëw ci. Moustapha Diémé, ginnaaw raay da ci doon ñëw. Rijal da ci doon ñëw. Bari nañ ay sikarkat yoo xamante ni woo naa leen ci kii boobu ñu ci doon teew. Nit ñëpp fees dell. Ñu yëngu ko mu neex lool. Nit ñi ne ah, lii de moom am na solo.
Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, maa ngi lay ziar seex bi.
Allo.
Waaw, bàyyil télé bi rek nga déglu sa téléphone. Wàññi télé bi.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Na nga def, déglu ci téléphone bi, nga bàyyi télé bi. Waaw, dégg bi neexul, da ngay bàyyi télé bi nga sori ko, nga wax ci téléphone bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak sa alhamdulilah. Waaw, sant bu baax a baax, alhamdulilah. Ñuy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, daa mel ni
Am na solo. Maanaam nga tënk rek ci wàllu concert boobu noonu nga doon wax.
Waaw, concert bi def nañ ko ñetti yoon. Waaye ñu ko def yëpp dafa réussir, dafa fees del.
Macha Allah.
Waaw. Xëy na ñun li suñ problème, bu ñu amoon tuuti tuuti rek, ku ñu def cas rek, Sénégal dinañ dégg dëgg.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu mooy suñu problème.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi góorgóorlu nag, tooguñu. Li ñu nekk ci ndigal, ñu ngi ci bay suñu waar.
Jërëjëf.
Waaw.
Maanaam yan yow yan relation nga am ak woykat yi? Maanaam que ça soit Ndiogou Mbaye, Ndiogou Afia di moins, que ça soit keneen ak keneen ak keneen. Yan relation nga am ak ñoom? Est-ce que am nga am relation boo xamante nii romance, relation fraternelle la quoi?
Déedéet, des na nag.
Des na.
Des na. Ndax li ci ëpp, comme xëy na ñi jot ci kaw ak ñi xam ne yeggaguñu fa, xëy na dinañ am benn distance tuuti, waaw, bu ne seen kaw. Mais xamante nañ bu baax Njoogu. Njoogu foog naa ne man ba may yëngu Medina, boobu xale bu ndaw Waaw, boobu gawar Mali bi nga xamante ni ay nijaay ma fa nekkoon.
la. Tànk la. Dëgg la.
Boobu ñun dañ doon yëngoondoo fii Medina. Waaw. Ku mel ni Seex Lo, Seex Ndigal Lo, sunu daara ci boppam, bu fekkee mu may dégg, moom sunu daara Medina fa la daan ñëw. Boobu mu ngi yoral Kumba Gawlo batterie di ko tëggal. Da daan ñëw daara ja, bu ñëwee fa lay ñëw di répété xiin ak ñun. Ba foog naa ne lu mu mën ci côté boobu ci wàllu Baay Faal, lu ci ëpp foofu la ko gëstoo ci ñun. Waaw. Ñun ñu am relation bu yaatu. Xëy na nag daf féete ci côté bi, ma féete ci kii, waaye ñun daal ñu ngi kii daal.
Am na solo. Mais dama bëggoon rek balaa ñuy dem, parce que li ñu mayoon ci waxtu bari tuutee si des. Ma bëggoon rek nga sensibiliser. Maanaam lan ngay wax ñi nga xamante ne nii actuellement ak mbas mi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, ak koor gi nga xamante ne tubaar fakàlla ci lañ nekk. Nga sensibiliser rek. Su ko defee ñu tëj. Ndax waxtaan bi, waxtu bi dab nañu.
Waaw, liñ ci mën a wax mooy sénégalais yëpp dañuy soññi ñëpp ñu topp ndigal yi. Ndax itam ndigal lu am solo la. Loolu sax am naa ci lu kii, ndax dañ ne lu dul ndigal amul njëriñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit topp ba fob njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Léegi nag ndigal loolu mooy nañu fagaru. Comme feebar bi dafa doon loo xam day wàlle, te kenn xamut fu mu ne. Li ñu docteur yi digal, nañu raxas suñu loxo ba mu set wecc. Ñu koy def.
Di jëfandikoo daal li nga xamante ne moom la ñu sant. Buñ ko defee xëy na dina fi gaaw a jóge. Te it mag ñi bàyyi woon nañ fi ay mbir. Daan nañ jàng alxuraan. Bu yi de yi amee, ñu koy jëfee. Wala ñu seet boog ci garabu mag ñi nga xamante ni bu sibru amaan, dañ daan fàq ci mbante mi wala loolu, boole ko di ko sangoo, di ko naan. Buñ ko xeeb, nañ jëfandikoo ci loolu. Waaw. Loolu itam Sëñ Tuubaa bind na ci benn bayit boo xamante ne mooy Allahu hayn samadu bi ma doon yëkkati léegi. Ku ko mën di ko jàng itam am na solo trop trop trop. Waaw, ndax dina dàq balaa. Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom lii di mbas mi ci am ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp, tënk ñëpp, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee te defal ñëpp jàmm ak salaam.
Looy tàggatoo, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom du gudd. Waaw, xam naa li may tàggatoo, sama sëriñ laa koy kañ, muy Alaaji Xaadim Mbàkke.
Alaaji Xaadim Mbàkke.
Waaw.
Alhamdulilah abada déggal waa jabari woon bi daa xam See Xaadim xañ na ko bi daa ba mu dëkkee di gërëm See Xaadim Mbàkke. Yaa def sunu xarnu bi gëlëmoon ndax la ndamaay aduna bi, aduna la nga boon di sëriñ bi, tey mu dikkal la Xaadimul Xaadim. Xanaa jëf ji doy na ma xaama, doy na sababu kañ la xanaam. Jaaraamu ku jëfu du boroom asal nga jëfee ba dëkkee Xaadim.
Ñu ngi sant sëñ Moussa Bassirou nag mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Xaadim ak njaboot sëñ Xaadim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ñu ngi ñaanal mbokk taalib yëpp, di leen ñaanal yéen tamit ngeen dem ca kaw ci kanam.
Amiin. Ayca, merci beaucoup, merci beaucoup. Yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak seen émission bi nga xam ne tubaar fakàlla mooy émission ziar, muy benn émission ci émission yi. Ayca, émission bi nga xam ne tubaar fakàlla waxoon naa leen ko mooy coowal cin, du matt mi du ndox mi, waaye ki xam bi woon matt yi la, neexul ba neexul, waaye coow li coow li coow ñun la. Ayca, mu ngi noonu, ma wanaat leen rek li nga xamante ne moom laa def tubaar fakàlla sama styliste bu mag bi nga xamante ne mooy Adama Diédhiou, borom AK3C, génnaat ma fii rek, nee na ma à chaque fois rek ma daal di lay génn foo xam ne tubaar fakàlla mu ngi noonu. Ayca, numéro am nag di 77 666. Ayca, mu ngi noonu affiché, mu ngi noonu affiché. Donc dañuy def noonu rek ba suba incha Allah, su ko defee ñu dem rek. Mais damaa bëgg rek nga sikkar ñu àndandoo génne génn ak moom ci plateau bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah.
Démb tax ñu naan tey na lii fi maam yi bàyyi woon, gëm sa diine moytu tooñ, loolu waru fee mën na deñ. Démb tax ñu naan tey na lii fi maam yi bàyyi woon, gëm sa diine moytu tooñ, loolu waru fee mën na deñ. Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Gëmal ki nga gëm nga bàyyi sa moroom, mu gëm ki mu gëm, réew mi ñoo ko moom. Man damay jooy su ma gisee ñii werante di tëkkale sëriñ see.
Eh, man gëmu ko waay, te kii laa gëm. Te waay sa waay bi yoru ko, te kii du dara waay. I yow xam nga ki ngay waxal, yow da nga xam ki ngay waxal.
Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Ñun ñi nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla. Ñaseen yaa nga naan ala ala ala, barxaama barxaama ala baay. Murit yaa nga naan jërëjëfe Bamba, jërëjëfati Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul. Laayeen yaa nga naan.
Limaamu Laay aji boo daay laay wuy si leen baay laay Xaadir Tijaan ku leen topp raw aljana yi doon sa kër bi laay walla.
Nañu booloo te ragal Yàlla, yonentam, fonk waayu Yàlla.
nañu booloo soppal
Ñun nañu booloo te ragal Yàlla, soppal yonentam, fonk waayu Yàlla.
nañu booloo Yàlla.
Nañu booloo te ragal Yàlla. Mag ñi ñoom ñëpp dañoo àndandoo jëm ca Yàlla ngir boole ñëpp yóbbu leen fa Yàlla. Lépp lu leen di tàkkali, xam leen ne mag ñi ànduñu ci. Mag ñi ñoo bokk ndey, bokk baay, benn say Yàlla rekk leen tax a jóg. Booloo leen te ragal Yàlla. Booloo leen te ragal Yàlla.
Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la. Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la.
Jóg leen ñu waajal, waaw waaw, sëru Ramadan weeru ngëneel la, weeru promotion la, Ramadan. Weer wi gën ci weer yi, moo gën ci weer yi, waajal leen Ramadan, Ramadan, Ramadan. Njaayeen yeeg njóobeen.
Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la. Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaay. Mbokk jullit yi, seen xarit, seen soppe Seydina Ali may wax ak yéen, di wax ni ñu bàyyi xel bu baax a baax weer wi di weeru Ramadaan, di wax ni at bi 12 weer la, te benn weer rek la ci suñu borom tànn def ko mi weeru ngëneel. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ngir dëgmal Yàlla suñu borom. Di wax ni weer wi weeru promotion la, weeru ngëneel la. Lu ci waay jaamu Yàlla, suñu borom da koy yokk, def ko mu nekk 100%. Dañu góorgóorlu ñu jàpp weer bi bu baax a baax te ñu sellal. Yàlla defal ñu jàmm, tabaraka wa taala.
Jërëjëf. Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la. Jóg leen waaj, waaj jot na. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la.
Ramadaano weeru Yàlla la. Sëru Ramadaano weeru Yàlla la.
Coronavirus, coronavirus, la jël nga àdduna bi lee. Coronavirus, coronavirus, la jël nga àdduna bi lee. Corona bi nga fi ñëwee ba léegi yaa ngi faagaagal mbindeef yee. Coronavirus, coronavirus, la jël nga àdduna bi lee. Lagal te woy, ñun soxla ñu la ci àdduna bee. Ay corona, lagal te woy, te woy a woy. Alhamdulillah, sant war nañoo. Buur bi Yàlla mooy dogal, lu mu def daa gën ci jaam bi. Nanu dellu santaat Yàlla, tubal ka war nañoo. Buur bi Yàlla, buñ la tooñee jéggal ñu. Yëg na nu ni tooñ nañu la, buur bi Yàlla jéggal ñu.
Yow leen ñu dem Medina Baay.
Bismilaay tey ma baax njaag.
Tubul xaafi xëy ana soppay Sëñ Babacar.
Seetlu ak mu jëm fu.